Sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontante ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral def ak kilifa yëpp. Nag tey ma fas yéene dalal beneen jàmbaar nga xam ne moom ngeen di gis noonu ci écran bi. Xam naa ne kenn du ko présenté ti, ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag ma fas yéene ko dalal, ñu waxtaan ci ni ma ko waxee saa su nekk. Fas yéene naa bëgg nag ñu waxtaan ci xam-xam. Ki may dalal tey moo di Kounkandé Sa Majesté. Nee naa leen ko kenn du ko présenté ti. Xanaa laata may def dara rek, damay bàyyi mu nuyoo mbokku askan wi laata may ñëw ci programme bi nga xam ne war nañ cee yaatal bu baax a baax. Acca Thierno Kounkandé.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali qadri miqdaril azim.
Jërëjëf.
Hay la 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 ilaha illallah, la ilaha illallah.
Tarkalla, jërëjëf Sukran, neex na. Acca, xam naa damay bàyyi nga nuyoo ko mbokku askan wi nga xam ne ñu ngi lay door a gis ci site bi di 221 people. Acca, ma bala nga nuyoo ko ñoom.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu jullee si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi ndokkel mboolemu maanaam suñu mbokk taalibe ni, suñu doomi daara yi nga xam ne ñoo nekk 221 people. Ngeen nekk ay jàmbaar, ay ndaw yoo xam ne maanaam ay royukaay ngeen ci biir société bi ñu nekk mi réew Sénégal. Ñun nag Thierno Amadou Kounkandé daf leen di ñaanal maanaam tey si seen liggéey bi Yàlla barkeel ko.
Amin, amin.
Maanaam yox leen, def leen maanaam ay milliardaires u Sénégal. Et vous serez un quelqu'un ici sur la terre du Sénégal. Loolu laa ñaanal Yàlla. Kon bismillah, ñu ngi déglu, ubbi nañ buntu pe Yàlla yi, ñu waxtaan tuuti.
Tarkalla.
Bismillah.
Jërëjëf Kounkandé Sa Majesté, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Ginnaaw sa nuyoo yu gàtt yooyu noonu am na solo te neex na. Dinaan la amen ci ñaan yëpp, yal nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp, mu fulal ñu koy ngënal. Ñu wet ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ni nga ko ni nga ñu ñaanale. Acca, tey nag ni ma ko waxee saa su nekk, mu di suñu njëlbéen émission, di suñu première émission, ni ma ko defee saa su nekk ak képp koo xam ne jàkkaarloo na ak yow, war nañoo waxtaan tey ci xam-xam. Fas yéene naa, bëgg naa ñu waxtaan tey ci xam-xam. Ci juróom, ci lu toll ci ñeenti ponk lañ koy tënk. Lii dina ñëw ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy faral di def, waaye dinañ dellusiwaat bu baax a baax ci paj bi nga xam ne yaa ngi koy def. Acca, tey nag am na fu ma namm ñu tàmbalee, mu di lan? Ma gis lu ma yéem sànq, maa ngi gis nga taal say mégo cigarette, am loo ko logal, ñuy mel ni luy tux. Loolu laa xamut, loolu mooy lan, lan mooy njëriñam? Loolu it wax ñu nan la tudd, ma bàyyi la nga waxtaan ci.
Waaw, bismillah, Alaaji sang bi, laaj nga laaj bu am solo. Mooy sànq esprit bi nga xam ne c'est le grand pouvoir, ce qu'on appelle, moom la ñuy wax gambada. Yaa ngi dégg gambada, bu ñu ko waxee ay esprit la yoo xam ne dañ leen dajale. Esprit bi dund si kaw suuf si ak esprit boo xam ne maanaam tey dafa dee si accident, wala koo xam ne dafa jël maanaam corde pendre boppam dee. Yaa ngi dégg, ak koo xam ne dafa doon féey si géej gi ba lab dee. Esprit yooyu maanaam l'homme qui est mort sur ces accidents là, ñooñu lañ dajale seen esprit yi, réveillé leen, composé ko, mooy statuette boobu ngay gis. Yaa ngi dégg, mooy statuette bi ngay gis noonu.
Mooy statue boobu noonu.
Ñu saxal ko cigare mu tokk ba mu jeex tàkk, gis nga ko.
Tarkalla.
Voilà, kooku moom la ñuy wax c'est le gambada.
Tarkalla.
C'est les hommes qui étaient morts. Et ils ont été réveillés par Kounkandé. Ma réveillé yee leen ñu jóg, ma leen dundal.
Tarkalla.
Loolu xam-xam la. Waaye nag xam naa boobu ñu waxtu mooy dañ ko gën a farañ fàccalal, leeral ko jaam Yàlla ñu xam.
Ay mbir la. Kan moo la ko baaxee?
Waaw, ay mbir la.
Sa maam moo la ko jox wala yow yaa ko dem wutali sa bopp wala lan la?
Waaw, kii nag dañ koo gëstu ji nag. Parce que ñu gannaaw bu ñu nekkee ay doomi Casamance, ñun suñu waa dëkk yi ñëpp dañoo nekk ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo xamoon wàllu tuur, xam ay wàllu pouvoir ak yooyu. Xam-xam-xamu alquran, secret asrar dañ koo xam.
Tarkalla.
Gannaaw nag bu ñu jógee si loolu nag dañoo dem gàddaay, tukki tukki sorante lu si mel ni ay Bénin, ay Nigéria. Bu ñu fa demee ñu gën a gëstuwaat xam-xam bi, leeral ko. Parce que par exemple ñun client dafay ñëw, dafay soxla jooni jooni rapidement. Parce que normalement client bu am soxla bu gaaw, bu ñëwee tis ko sa soxla, yow Kounkandé damaa bëgg nga fajal ma lii.
Tarkalla.
Normalement client balaa muy génn si kër gi rek rajo war naa war a faju.
Tarkalla.
Moo tax ñu dem tukki gëstu ñëw indi lii pour dimbali yam Yàlla.
Mu ngoog. Acca, ma bala ñu romb point boobu. Waaye comme que man ni may def rek, comme ñi taatan, damay bëgg chaque jour ñu am loo xam ne dinañ ci jëriñu. Affaire boobu nga naan statut ba du yëfu xërëm, comme ni ma koy waxee, affaire fétiche.
Bon, dinañ ko leeral jaam Yàlla yi. Fétiche ba léegi Sénégalais yi xamuñ ko. Xam nga tey Alaaji, bu njëkk suñu mbokki lébu yi dañu am xàmb.
Yaa ngi dégg, séeréer am ay tuur. Yaa ngi dégg? Parce que boo xoolee xamb yu njëkk yi, boo xoolee ku si mel ne ay lëg daaru, maam Kumba Lambaay, Kumba Kastel, maam Njare, ñoom maanaam seen askan dañ daan jël ay nag dem si géej gi, tuur si deret bi, këpp ay soow di tuural maanaam rab yi. Léegi nag français moo naan fétiche. Fétiche mooy firi loolu, mooy wàllu tuur ak ay xambu. Yaa ngi dégg? Léegi nag boo demee si dëkk ñag yi, ku si mel ni ay Burkina Faso wala Nigéria, ay Bénin, ñoom seen xamb ak seen tuur mooy fétiche. Loolu nag sénégalais yi laa bëgg mu leer seen bopp yi. Moom la lébu yi di def géej rek. Doo gis lébu yi bu ñu demee pare saa yi, lébu yi dëggal tàpp dañuy dem ba téere bi Soumbédioune, ñu jël foofu benn nag bu weex, wala lébu yi nekk Yoff yi mam jare, mooy ñi ñuy def noonu ay ndëpp, jël nag dem rey ko, ñëw def seen xaara cosaan, xaada la. Kon fétiche xam-xamu tuur la ak xam-xamu cosaan la, xaada la si dëkk ñag yi. Amaana am na sëriñ ñu bari nag seen tukki fii la yem Sénégal, tukkiwuñu, génnuñu. Man nag damaa dem naa ay réew yi fasantikoo si Afrique gu ñuul gi, dem jëli li nga xam ne maanaam sénégalais xamuñ ko, may indi ko fi. May waral ñu yaakaar ne fétiche du ay question sacrifier ay nit, déedéet.
Tarkal mu kook.
Yaa ngi dégg? Tuur mën naa dundee deretu muus, pardon, mën naa dundee deretu ginaar wala deretu béy wala deretu xar. Pouvoir bi ngay gis nii dafay dundee deretu xar, deretu ginaar, day dundee deretu pigeon, mais soxlawul deretu nit.
Ah déet, deretu nit moom musiba la. Acca jërëjëf Kounkandé Sa Majesté, am na solo. Comme ni ma leen ko waxee saa su nekk, yéen ñi nga xam ne da ngeen di topp vidéo ba mu jeex, parfois ni ma déet ngeen baal ma, da ngeen di topp vidéo te du ngeen ko topp ba mu jeex, lu leen nettali ci vidéo bi rek yéen a ko def seen bopp. Xaar leen lu ne lu nekk dinaa ko jàllale ci biir vidéo bi, fu ne point bu ne dinañ fa dugg. Acca tey fi ma nam ñu dellusiwaat bokk na ci mbirum feebar, waaye dama ci sepp lu ci mel ni hémorroïde, lu ci mel ni sida, nga xam ne pour ñu faj ko loolu dafa jafe, waaye yow mii dinaa la bàyyi nga wax ci prostate ak lii di ngóora di néew kàttan. Acca ñu ñëw ci hémorroïde.
Voilà, mes chers compatriotes, discours en français d'abord, parce qu'il y a des Français qui m'écoutent.
Allez-y.
Bon, pour l'hémorroïde, j'ai déjà pris les ingrédients et les médicaments, j'ai déjà composé ça ici à la maison. Donc, et les médicaments de sida et le prostate. Tout ça, j'ai déjà composé ça, je l'ai mis dans des bouteilles de 1 litre. Voilà, pour rendre ça les clients. Vous avez compris. Maintenant, s'il y a un malade qui me rend visite ici à la maison, je vais prendre une bouteille d'1 litre. Je vais te donner ça. Le traitement, c'est 7 jours. Tu vas voir les résultats. L'hémorroïde, le sida, même le prostate. Vous avez compris. Les résultats, après avoir utilisé les médicaments, tu vois les résultats dans 7 jours. Vous avez compris. Kon mbokki sénégalais, comme dama ko liggéey ba pare, jël garab yi defar ko, def ko ci butéelu 1 litre. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Léegi nag moo xam wàllu hémorroïde bi, moo xam prostate bi, moo xam wàllu sida bi, defar naa lépp. Da ngay ñëw jël garab bi, utiliser ko 7 jours, nga gis résultat yi.
Tarkal te du ci am benn effet secondaire.
Voilà, donc du am benn effet secondaire parce que ay garab la yoo xam ne yépp plante la, ay feuilles la yoo xam ne c'est naturel, Yàlla ji moo ko saxal. Ñun nag nga xam ne yàgg nañ gëstu, ay doomi Casamance la, ñu ñëw ne si sud bi, Casamance mooy sud bi, xam nañ garab yi. Léegi dañuy jël éléments yooyu dajale, composé, defar, jox jaam Yàlla yi. Amul produit chimique.
Tarkal la. Acca laata ñuy génn foofu ci feebar yi nga xam ne cité naa leen sànq, néew kàttan sonal nit ñi, waaye li ci raw ndaw ñi la, lan la ci Kounkandé man?
Voilà. Bon, pour l'impuissance sexuelle aussi, c'est déjà composé. J'ai déjà composé tous les éléments. Maintenant, quand je te donne ce médicament-là, tu vas acheter une bouteille litre d'eau, n'est-ce pas, la Casamance ou bien Kirène. Tu vas prendre une tasse, comme les tasses on utilise pour le thé là. Matin, une tasse. Après repas midi, une tasse. Après le repas le soir, tu prends une tasse. Le traitement, c'est 3 jours, tu vas être puissant comme un lion sur le lit. Maanaam tey garab bi, bu ma boo ko jëlee ba pare, da ngay jël maanaam benn butéelu Kirène, Casamance moom Kirène nga koy booleel, mu nekk sa ndox, kaasu ataaya lay àndal. Matin, midi, soir. Boo ko utiliser 3 jours, da ngay puissant si kaw lal bi. Kat jigéen sax boo sekkee ak ñoom doo gaaw a daan.
Tarkal la. Kon acca mu ngi noonu, waxuma ko moo ko wax, dégg ngeen fa mu daane lay kàddoom. Pour ñi nga xam ne dañoo am lii di feebaru néew kàttan di nguura, fexe leen ngeen jëflanteeg moom.
Voilà, c'est comme ça.
Numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Acca damay jàll ci feneen, ñu njëkkanteeg waxtu yi ni ma ko waxee saa su nekk. Acca tey damaa gisaat leneen loo xamante ni ëlëm na ma, damaa yéem.
Voilà, c'est comme ça.
Sànq maa gis nga tër benn ginaar am loo ko takkal ba pare yaa ngi tiire pistolet. Xam naa dinañ gis mais mënuñoo gis élément boobu noonu. Mbir moomu loolu lan la, loolu nga ko takkaloon ak lan nga ciy jublu?
Waaw, loolu gàllaaj la boo xam ne moom la ñuy wax takk dël. Mag ñi bu njëkk bu ñu daan dem xare, xare siin, dañ ko daan ngànnaayoo.
Yëkkatil sa loxo.
Même gàllaaj bi sax boo ko takkee nii, yaa ngi dégg, même boo demee si xare ba sax bu lay sànnee xeer sax dara du dal. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax baax? Aussi tamit maanaam dafa baax tamit fetal bu ñu la ko tiimalee Bal bi dana tàkk mais doo dee. Comme démonstration bi ni mu ko defee. Yaa ngi dégg bu baax a baax.
Mu ngoog.
Waaw, loolu lay njëriñ te am na jaam Yàlla yoo xam dañ koy soxla. Parce que jamono ji dafa xaw a doy waar. Nit mën na laa kar rek génn la fetal rey la. Aussi tamit dafa amaana tam tulu jaase ak tulu fetal. Dara du dugg.
Lépp la ëmb.
Waaw, lépp la ëmb.
Tarkal la.
Macha Allah.
Tarkal, jërëjëf. Acca, ñu njëkkanteeg waxtu wi, presque mën naa ne léegi ñu àgg si ni cëppaandaw émission. Acca, ci mbiru pari foot laay ñëw, ndax da nga ciy yëngatu pari foot?
Nag loo xam ne nag sama géej la, sama baaxu la.
Nga ne ma.
Client yi ne Europe, bitim réew, ku si mel ni Allemagne, Germany, Angleterre, Sweden, France, États-Unis, dafa am benn jeu bu ñu am, maanaam moom la ñuy wax pari foot, maanaam pour match yi da ngay tànn cinq équipes wala six équipes nga jox ma ko, ma génne la résultat exact yi.
Tarkal.
Yaa ngi dégg? Bu dee si wàllu euro million bi tamit, boo xoolee chiffres yi 1 ba 50 la, n'est-ce pas? Mun naa la tànnal maanaam cinq chiffres yi, sept chiffres yi nga xam ne, parce que boo xoolee 1 ba 50, da ngay tànn cinq chiffres, 1 ba 12 da ngay tànn deux chiffres, muy sept chiffres. Mun nga si gagné ay 60 millions d'euros. Xam nga loolu du caaxaan. Voilà, loolu la dañ see ñëw pour dimbali suñu mbokk rek.
Mu ngoog, jërëjëf Kounkandé Sa Majesté, am nañ kontaante bu baax a baax ci dalal bi nga xam ne dalaloon nañ la ko. Acca, xalaatuma def émission ba jeexal, ndax kon ñi safo site bi dinañ ma mere, waaye ñi nga xam ne première fois dinañ la gis nara doon say fan site dinañ la mere. Acca, li ma bëggoon a xam ci làmb la doon, kii di Bombardier ak Balla Gaye, kan mooy daan? Donte am na ci yoo xam ne wax nga ci ba pare, mais yooyu concerné wu ma. Bombardier, Balla Gaye, kan mooy daan?
Voilà, bon, bi ma xoolee si sama wàllu pouvoir, dama jël Balla Gaye ak Bombardier, parce que boo xoolee combat bi passé, Bombardier dafa jekku sawaay, daf ko jekku mystiquement daan Balla Gaye. Léegi nag Balla Gaye, erreur yooyu nga xam ne moom la ko doomi soose bi jekkoon, gis nañ ko. Yaa ngi dégg? Gis nañ ko si wàllu pouvoir, gis nañ ko si wàllu lépp loo xam ne wàllu ñaan Yàlla la, moo xam bu wépp magie, parce que j'ai demandé toute permission à tous les grands sorciers, tous les grands pouvoirs qui se trouvent partout dans le monde. Yaa ngi dégg? Mais gis nañ maanaam victoire bi mi ngi bu Bombardier deful nank rek day daanu, parce que combat bi revanche la. Kon Bombardier na def très attention. Waaw, Balla Gaye nag nu ma koy ñaan moom, combat bu ñëwee na topp maanaam tey Bombardier, suivre ko nank-nank, teelu ko, parce que Bombardier dafa nekk benn mbër boo xam ne dafa gaaw a tayal. Aussi itam dafay gaaw a perturbé. Yaa ngi dégg? Léegi nag maanaam gis nga Bombardier bu dóoree benn, sa waay day jaxasoo. Boobaa mun na ko attaqué, jàpp daan ko nank dem yoonam.
Tarkal la.
Ñun loolu la ñuy conseillé maanaam doomi Casamance bi. Na teey def nank. Waaw, ñu ngi si gannaaw nag, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Li may xaar ci yow te ñëpp di koy xaar ci yow, ma bëgg nga ne ko tàññang mu leer nañ, comme ni nga koy waxee, dina duma, dina ko duma, dina ko daan. Loolu laay xaar ci ñoom ñaar, kan mooy daan?
Balla Gaye dina xeex ak moom. Bombardier bu riposté dañ koy blessé, dañ koy gaañ, day nàcc. Te boobaa boobu da koy teg ko si suuf Balla Gaye.
Ku ñu jox victoire bi ñoom ñaar?
Nañ ko jox sa waay rek.
Kan?
Doomi Casamance bi, nañ ko jox doomi Casamance bi.
Jërëjëf. Acca, dama ñëw ci mbiram président. Su ma ko waxee président Ousmane Sonko, président Macky Sall, kan mooy falu en 2024?
Bon, président yi am na lu ma leen waxoon bu njëkk. Loolu waxoon naa ko si Dakar Instant, seen mbokk yi maa ngi koy waxoon si Mbéjum. Loolu il faut faire très attention. Dama ne woon dafa am benn, dama tànnoon cinq biddiw: biddiw Karim Wade, biddiw Ousmane Sonko, biddiw président Macky Sall ak biddiw bi nga xam ne tey maanaam mooy Khalifa Sall. Buñ tànnee cinq biddiw yooyu nag, maanaam tey dañoo gisoon benn biddiw boo xam ne da doon fenk ko suuf di tàkk si kaw asamaan si, mooy Sonko. Yaa ngi dégg? Kooku waxoon nañ ko, def na un an at. Léegi nag bu ñu demee ba si biir nag, dañoo gis ne Sonko léegi dafa commencé maanaam ñu ngi koy xaftal, mi ngi commencé di jàng, di def ay galgal, di daanu, di def ay erreur rek. Gis ngeen erreur bu fi jàlloon, coow bu fi jugoon entre maanaam ndaw soosu Adji Sarr ci mën nañ ko si viol. Te boo xoolee ba léegi état bi ñu ngi koy topp. Yaa ngi dégg? Kon Ousmane Sonko dama koy conseiller d'abord. Li ma koy njëkk conseiller mooy lan? Parce que foofu dañuy cax rek. Na jéem a defarwaat, na dellu ginnaaw, defarwaat bu baax baax. Loolu c'est très important. Bu defaraatoo ba pare nag, boobaa nag mu jéem a xëccoo élection présidentielle 2024.
2024.
Mais nii nii nii, na jéem a xoolaat boppam, xoolaat entourage am. Parce que ñu ngi koy gasal ay kàmb ak ay pax pour mu dugg si, bu ko defee ñu suul ko, fàtte ko.
Loo ñu wax ci Macky?
Li ma leen wax si président Macky Sall, les élections locales, Macky Sall moo koy gagné, kooku moom amul werante.
Présidentielle yi, looy wax ci Macky?
Présidentielle, Macky day présenté wu candidature.
Dina présenté wu.
Day présenté candidature. Mais da ba fi ñëwaatee danaan wax qui sera le leader aux prochaines élections présidentielles 2024. Foofu dañuy càpp suñu baaraam, sénégalais dañu xaar.
Jërëjëf, tegal foofu sa baaraam. Ñu bala nga tàggatoo ba beneen yéen jëm jëm, incha Allah.
Léegi waaw, ñu ngi nuyu suñu mbokk waa Casamance yi.
Yaa ngi dégg? Di nuyu suñu mbokk Kolda yi, Fuladu. Yaa ngi dégg? Miɗo salmina kala ko wonde e leydi Madina Gounass, miɗo salmina kala ko wonde e leydi Fouta. Fuutankoɓe yi, waliyu Yàlla yi fa ne, ñu ngi leen ñaanal, waliyu Tijaan yi. Yaa ngi dégg? Kon boog ñu ngi ñaan tamit maanaam suñu mbër bi mooy Balla Gaye, le fils de Double Less. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla maanaam tey Yàlla may ko ndam si combat bi. Loolu la ñuy ñaan, parce que ku si nekk maanaam tey, maanaam ki nga xam ne maanaam tey yàgg nga ko jàppale si wàllu làmb, da nga koy ñaanal mu am jàmm, n'est-ce pas? Kon ñu ngi koy ñaanal suñu doomi mbokk boobu, Yàlla aar ko, sàmm ko, saafaral ko. Yàlla tamit aar ki nga xam ne mooy doomi soose bi nga xam ne mooy Bombardier, Yàlla tamit aar ko, saafaral ko, ñoom ñaar ñëpp ñu jàkkaarloo si jàmm, arbitre sifflé, ñu xool nag kan mooy daan.